Asalaamaaleykum sénégalais yi ak sénégalaises yi, ñi ngi leen di nuyu kenn ku ne ci turam ak santam, di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal sutura. Waaye nag duñ def lu dul déwénal leen ci weeru koor wi nga xam suñu borom tàmbali na ko. Ñu ñaan ñu commencé ko ci bisimilah rahmaani rahim, yeggale ci alhamdulilah. Waaye di déwénal sénégalais yi ak sénégalaises yépp, ñu nekk ci réew mi ak ñu nekk bitim réew. Fàttewuñu ñi nekk ci sous région bi, waaye tamit fàttewuñu ñi nga xam ne ñoo nekk ci bitim réew, diaspora bi. Dañ ciy jiital waa Amérique, waa France, waa Espagne. Gis nañ taxawaay bi, liggéey bi rafet na. Fii ñuy waxante yéen nag, yéen a ko gisandoo. Saa bu nekk dañuy def 10 minutes pour Diomaye. 10 minutes nag pour Diomaye mbir la boo xam ne mbir mu am solo la, ndax xam ngeen ni élection bi tàmbali na, campagne yi door na, ñu ngi wër ci réew mi ak fépp ñu wax li nga xam ni mooy ñu votel Diomaye Faye. Waaye nag votel Diomaye loolu mooy li war, ndax Diomaye li ko tax a jóg mooy pour réew mi baax, ndax Diomaye Ousmane moo ko tànn, te Ousmane tànn na koo xamee ni am nañ ci moom yaakaar. Waaye nag xam ngeen ni Diomaye dafa am Pastef, dafa am programme, te programme dañ ko war a topp. Dañu war a xam lan mooy programme bi ngir bu ëllëgee fëlaxoo ak réeroo bañ a am, ñu xam ni candidat bi ñu tànn am na yéene ci réew mi. Waaye nag candidat bi programme moom xam ngeen ni nekkul programme waye waye, parce que xam ngeen ni am na candidat yoo xam ne ñii quatre feuilles lañ def, ñii def cinq feuilles. Programme bi am na si ñoo xamee ni lu mu néew néew six feuilles la ñu yem. Mais nag boo xoolee Diomaye candidat bi moom programme moom dafa yaatu, dafa tënk ci lu nekk, tënk fu ne, tënk lu neew réew mi, ndax réew mi nee nañ pàcc yi dafa bari. Waaye nag programme Diomaye xam ngeen ni ay kilifa, ay borom xam-xam ñoo ci ànd waxtaan ci, xalaat ci, tënk ko, jox ko réew mi. Ndax boo xoolee 1400 experts ñoo def xalaat programme bi. 1400 experts yooyu nag xalaat nañ ci lépp, ci pêche, transport, santé, vraiment tànn xalaat nañ ci lu bare. Waaye nag ci biir 10 minutes pour Diomaye, saa bu ne dinañ si tànn juróomi ponk, waxtaan ko ak waa réew mi pour ñu xam lan mooy programme mu Pastef, ngir bu ñu jëlee élection présidentielle, bu ñu ko gañee, ñu mën a doxal lool. Kon nag ñu dem jingal te dellu si, ñu tànn leen si juróomi ponk, wax leen ko, ngeen doogay kii yeneen yi ñu eggalewaat ko incha Allah rabbi. Ay ca ñu dem te ñoom. Li ëpp solo nag ci pàcc yi njëkk pour sénégalais yi ngeen xam ko, ndax xam ngeen ni daan ngeen gis ca Senghor ba ci Abdoulaye Wade ba ci Macky Sall ba ci Abdou Diouf, képp ku mës a jiite réew mi sa parti politique doo ko bàyyi. Te ñu gis ni nga nekk président de la république, war a jiite république bi, jiite réew mi, jiite doomi aadama yi, ba pare am foo far, jubal day daal di jafe. Ndax président su amee parti politique, nee nañ suy tànn di nommer ci partem lay tànn. Président bu amee parti politique, ku bokk ci partem luubal wala mu def naka su dul noonu, pour président dal ci kawam day jafe. Moo tax nag ci programme mu Bassirou Diomaye Faye, ci programme mu Pastef, ci ndigalu Ousmane Sonko, dañu wax ni président de la République waratul am parti politique. Bis biñ la falee nga war a doon bàyyi réew mi, bis biñ la falee nga war a doon président wu Sénégalais yépp, waratoo am parti politique, am couleur. Ndax xam ngeen ni président bu amee parti, daanaka jiite réew mi ba pare bokk ci parti, daanaka couleur partem day am fitu di ko def ci ay bus, day am fitu di jël couleur partem di ko doxale nu nga neexe. Waaye nag tey imaginaire ñu fal Bassirou Diomaye Faye, dootul bokk ci parti bi nga xam ne mooy Pastef ci diir bi muy nekk président de la République. Loolu bokk na ci programme mu Diomaye Faye. Kon ngeen xam ni jiite réew, jiite parti, loolu day jeex ci bu ngeen falee Bassirou Diomaye Faye. Ñu dem ci ñaareelu ponk bi. Deuxième ponk bi nag dafa nekk ponk bu am solo, ndax xam ngeen ni président de la République moom mooy jiite magistrat yi. Ndax da ngeen di gis nee nañ ko at mu nekk wala ñaari at yu nekk ngeen gis président daal di taxaw toog ak magistrat yi. Te magistrat yooyu noonu, président de la République dooleem bi mu am, ka pouvoir bi mu am, su jiitee magistrat yi, autonomie bi ñu bëgg ak li ñu wax que ni ñu séparer diggante pouvoir bi nga xam ne moom la président di yor ak pouvoir bi nga xam ne moom la magistrat yi di yor, diggante boobu léegi président de la République dañuy dagg ligne boobu, dootul jiite magistrat yi. Ndax président bu jiiteetul magistrat yi, magistrat yi tamit dina gën a am indépendance seen bopp, dina gën a mën a taxaw pour liggéeyal réew mi, ndax dina xam ne ñoom président yilifu leen, jiitewu leen, waaye réew mi moo leen yilif. Kon ñoom dañuy liggéeyal réew mi. Kon ci programme bu Bassirou Diomaye Faye, xam ngeen ni magistrat yi nga xam ne moom la président Macky Sall daan dem di teewee ci at mu nekk wala ñaari at yu nekk, mu toog jàkkaarloog ñoom, ñu rang côté gauche, rang côté droite, mu toog seen digg. Léegi magistrat yooyu noonu président de la République dootu leen jiite. Kon dañuy bàyyi magistrat yi ñu jël seen yoonu bopp di liggéey réew mi, ndax ñoom am nañu xam-xam.
Am nañu yéene te bëgg nañ te li ñuy def mën nañ ko. Kon ñoom li ci des mooy diggante ak président de la République ak magistrat yi, bu nu àndatulee rek, ku ne jël sa yoon, ku ne di nga def li la war, xam ni sa yoonu bopp mooy li gën ci réew mi. Kon ñu demaat ci troisième poñ bi. Ci ñetteelu poñ bi ba tey dañuy delluwaat ci programme mu Bassirou Diomaye Faye. Xam ngeen ni ba sa ca Sénégal ba muy Sénégal ba tey, ci Abdoulaye Wade, ci Senghor, ci Abdou Diouf, ci kii nga xam ne moo fi ne muy Macky Sall, ah xam ngeen ni saa bu ñuy monter gouvernement dañ naan premier ministre. Te premier ministre boo xoolee ba ci biir daanaka premier ministre bi tur rek lay doon, ndax président bi yenn inauguration yi moo ciy dem, yenn mbir yu bari moom moo ciy dem. Moo tax ci programme mu Bassirou Diomaye Faye premier ministre dañ koy indi dindi. Léegi premier ministre dootul am. Su ko defee bu premier ministre dañee, ñu remplacer li ñuy wax vice président. Vice président moom mooy am. Kon ngeen gis nga ni ñi ngi soppi li nga xam ne mooy doxalinu réew mi. Nee naa leen ci programme mu Bassirou Diomaye Faye bi premier ministre dootul am ci réew mi. Dañuy fal li nga xam ne mooy vice président. Su ko defee vice président moom it day am pouvoir boppam, am yoonu boppam, am gis-gisu boppam, am autonomie boppam di ko doxal. Kon ñu dem ci ñeenteelu pàcc bi. Quatrième poñ bi nag dafa nekk poñ bu am solo, ndax xam ngeen réew mi bis bu nekk ngay dégg ñu naan vraiment président de la République, corps de contrôle yi saa bu ñu contrôler ba gis ni nit lekk na alalu réew mi, ñu ni dossier yi bu ñëwee ca palais, président moo ne da ciy teg concam. Conc yooyu nag noonu bëgg dindi ci loxoy président de la République, wàññi dooleem ba nga xam ne léegi corps de contrôle yi saa bu président bi ñoom dootuñu am sañ-sañu di def benn contrôle ba pare di ko jox président. Déedéet, du demee noonu. Ci Bassirou Diomaye Faye dañuy fal procureur boo xam ne spécial, saa bu cour de contrôle yi defee seen jàngat ba pare saytu xam ni kat vraiment ñii ñu dénkoon alalu réew mi lekk nañu alalu réew mi, bu jël ñoom bu ñu paree ci document yi dañuy dem yóbbu ko ci procureur boo xam ne spécial dañ ko fal pour lool. Su ko defee procureur boobu moo leen di convoquer si nu mu gën a gaawe, ñu wax xaalis bi fa lañ ko dugal. Procureur boobu tamit buñ ko falee ci liggéeyu boppam lay nekk, président dootul am ci moom benn sañ-sañ, dañ koy may pouvoir, may ko doole ba cour de contrôle bu contrôler alalu réew mi ba mu leer ni leen ni kii jël na alalu réew mi, dossier yi président du ko yëg, du ko gis te duñ ko ko jox, dañ ko yóbbu directement ci procureur bi. Su ko defee procureur bi daal lay convoqué, laaj la xaalis bi mën nga ko dugal ak nan nga ko def. Su ko defee bu boobaa jël alalu réew mi di ko dunde, di ko noose, mu am ay complot wala président di la protéger ba kenn du la mënal dara, loolu day daal di jeex. Loolu mooy quatrième point bi nga xam ni am na solo. Ñu dem ci cinquième point bi te dellu si waat. Ci juróomeelu ponk bi nga xam ni dafa am solo, muy acte booba xam ne ji cinquième acte bi, moom it mu bokk ci programme bu Bassirou Diomaye Faye. Xam ngeen ni coow li bare woon na ci wàllu Sénat, ndax réew mi tout le temps ñi ngi naan lu tax Sénat. Xam ngeen ni Sénat mooy organiser élection. Léegi nag ci programme bu Bassirou Diomaye Faye dañu jël décision ni Sénat ci boppam léegi président dootu ko yilif. Sénat day am autonomie boppam, te Sénat bu boobaa dinañ soppi Sénat bi, soppi tur bi, doxal ko. Su ko defee léegi président dootul nommer sax ñiy bokk ci Sénat ba muy am sañ-sañ di tas Sénat ak di ko taxawal. Dañuy bàyyi Sénat bi mu dox ci yoonu boppam, ñu yokk dooleem, soppi turam, defar Sénat, teg fa ay nit yu dynamique, ay nit ñu honnête, ay nit ñu sérieux. Su ko defee nag léegi wàllu élection, ay ubbi ay liste électorale ak yooyu day daal di xewi. Léegi yow sénégalais bi nga xam ne da nga judd Sénégal, yow bu sa heure vote jotatee rek da ngay dugg directement ci liste électorale yi. Yow daal daanaka jaratul nga naan mënuma dem defi liste beeg, damay inscrire, du may inscrire, tëj naag tëj na. Léegi dañ koy def automatique directement. Ça veut dire que yow sénégalais boo tollee ci vote rek, jàppal ni dugg nga ci liste électorale bi comme réew yu mag yi ñu koy defee. Loolu nag lañu waxoon ni dinañ leen ko jukkili ci juróomi ponk yi, ndax xam ngeen ni nee naa ko programme bi yaatu na, bari na te lépp am na njëriñ, te mun noo waxandoo lépp ci 10 minutes yi. Kon jàpp leen ni par juróom rek la ñuy tànn di leen ko wax. Yooyu yëpp nag da ngeen xam ne ay programme yoo xam ne 1400 borom xam-xam ñoo ko xalaat tënk ko. Bassirou tamit gëm leen ni dina ko doxal. Léegi nag invité du jour, te invité du jour bi nag dañuy xool ci biir coalition Bassirou président bi, ñu tànn ci kenn, xamal leen ko ak yéen, wan leen taxawaayam ak liggéeyam. Tey nag ñu ngi choisir ki nga xam ni mooy Dame Mbodj, vraiment di ndaanaan, di ko jaajëfal ndax moom nit ku dëggu la, nit ku baax la. Nee ko Dame Mbodj borom layam layam yi. Tey nag mooy suñu invité du jour ci 10 minutes ak Diomaye. Kon ñu déglu ci suñu xarit te dellu si Dame Mbodj.
Incha Allah, à partir du 24 mars 2024, Sénégal dina soppeeku, tappalekat yi abal ñu, sàcckat yi abal ñu, wurujkat yi abal ñu, tëjaatekat bi abal ñu, réew mi tax teguwaat ci dëgg. Kon lii la ñu bëgg Sénégal dox ci à partir de 24 mars 2024. Li ñuy wax président Macky Sall nag mooy le 24 mars bu ñu saboté élection yi, parce que élection ku am majorité yaa war a gagné, te yéen yéen a yore majorité bi, parce que li ngeen dajale fii te benn Njaga Njaay nekku fi. Xool leen mbedd yëpp, amul benn Njaga Njaay bu fi ñëw. Ku fi ñëw yaa fi indi sa bopp, ku fi ñëw yaa andi sa oto wala nga paas ñëw fi. Kon jërëjëfe Ousmane Sonko, jërëjëfe Bassirou Diomaye Faye. Donc li nu bëgg wax mooy
Club laa bokk mais
Bassirou Diomaye Faye gagne les élections, parce que lii ku ko gis ku ko mën jéemal fii terrain bi amul beneen candidat bu fi mën a dajale genn wàllu nit ñi fi nekk tey. Amul benn candidat bu ko mën, amul benn candidat bu fi mën a dajale genn wàllu nit ñi fi daje tey. Kon nag ki ëpp doole moo war a gagné. Kon Bassirou Diomaye Faye gagné na élection yi.
Mi ngi noonu, gis ngeen Dame Mbodj, mi ngi noonu, jaajëfal nañ ko bu baax a baax, di ko sant di ko gërëm. 10 minutes ba tey yéen a ngi ci 10 minutes ak Diomaye, 10 minutes ak président Diomaye. Ah, mi ngi noonu. Léegi nag tey nag dañuy ñëw nag ci wàllu caravane bi, ndax xam ngeen ni ki nga xam ne mooy Serigne Bara ak ki nga xam ne mooy Mara Niass, ñoom defal nañ caravane bu am solo, ndax ñoom nee naa ko saa bu ne ñu ngi dugg ci biir réew mi, bañ na ko waxal nañ ko seen bopp, nee nañ caravane bi du yem ci rek Dakar, dinañ dem ci région yi, dem ci département yi. Kon ñu dem seetaani caravane bi nga xam ni suñu ñaari sang yu baax yooyu defal nañ ko kii di Ousmane Sonko, defal ko ki nga xam ne mooy Bassirou Diomaye Faye, waaye defal ko ñi nga xam ne ñooy patriotes yi, seen taxawaay rafet. Ñu seetaan caravane bi te dellu si waat.
Ak ki nga xam ne nag moom mooy le procureur, ba sax li ñuy wéy di wax rek moom mooy jox ay le procureur ay prérogatives yoo xamante ni aussi des fois dafay mën a dévier ab juge. Juge dafa war rek di conseiller à sa décharge les faits. Loolu aussi di wéy di ñëwaat par rapport ak sénégalais yi li ñuy jooy kan rek loolu est-ce que yoon la? Ba tax na nag moom Bassirou Diomaye Faye lu ñu bëgg à travers seen projet. Voilà.
Ci maire bi nee na moom moom carte am.
Ana maire bi?
Yaa moom sa carte.
Maa moom sama carte.
Waaw.
Du maa ko moom.
Yaa ko moom.
Du sénégalaise la. Diomaye laa koy jox. Diomaye ay Sonko. Ñii ma surum la ba tàcc barke yonent bi. Premier tour laa koy yóbbu. Premier tour laa koy yóbbu. Barke Serigne Touba, premier tour laa koy yóbbu. Ñun toppuñu kenn, bëgguñu kenn, xalaatuñu kenn. Sonko rek la ñu bëgg. Man de Sonko rek laa bëgg. Rusuma ko, nëbbatuwuma, laqatuwuma. Je suis Sonko tey, je suis Sonko ëllëg. Soo leen demee ngeen waxal ma ko ko. Nee leen ko Khady Mbaye Sonko, barke yonent bi.
Pastef rek la ñuy topp. Projet Pastef ca kaw, ñeneen ñi topp ci ginnaaw. Pastef rek la ñuy topp. Diomaye rek, Sénégal changé. Ñu àndandoog moom gunge ko defar suñu réew mu jeex.
Voilà, ñu continué waat li nga xamante ne rek moom mooy liggéey bi. Ñu continué li nga xam ne ah xaaral, Cheikh Bara, ba léegi yéen a ci liggéey bi de. Cheikh Bara xam pare ba tey ñu Cheikh Bara ba léegi yéen a ci.
Gis ngeen liñ leen proposé ci caravane bi nga xam ne moom la suñu ñaari sang yu baax yooyu def, muy Serigne Mara vraiment Niass, di ko ñaanal di taalibe Serigne Saliou boobu tamit, di ñaanal tamit ki nga xam ne mooy Serigne Bara. Ñoom gis ngeen caravane bi ñu def, dugg nañ ci biir dëkk bi, wëndeelu nañu, wane nañ seen doole, wane nañ ne ñoom pare nañ pour jàppale président Bassirou Diomaye Faye. Sant nañ nag ñëpp, di gërëm ñëpp. Gis ngeen ne nii rek lay demee saa bu nekk, di leen defal 10 minutes pour Diomaye, 10 minutes pour coalition Diomaye président. Munta ñàkk, ndax nee na olof nee na sat saxa domp sax ci sat la bokk, moo tax ku mën a sat nga mën a domp nga domp, ndax réew mi dafa metti. Mais nag di wax sénégalais yi ak sénégalaises yi, na ngeen waajal élection présidentielle bi, na ngeen xool carte d'identité yi, na ngeen ko toppatoo, na ngeen ci bàyyi xel. Te nee naa la ko kon bu vote bi jotee na ngeen teel a jóg dem voter, te xam ne li ngeen di def defalu leen ko kenn, seen bopp ngeen ko defal, ndax réew mi dafa war a avancer, réew mi dafa war a jëm ca kanam, réew mi dafa war a am doole ba àdduna yëpp xam ni vraiment Sénégal taxaw na pour ñu defar ko. Ñu ngi jaajëfal suñu équipe yi ñu àndaloon ci liggéey bi, di leen sant, di leen gërëm, di nuyu nag suñu cadre bi nga xam ne moom mooy cadre di monté, kookoy David. Nee naa ko fi mu toll nii dafa am problème, ndax jullit yi dañuy woor, chrétiens yi di woor, fi mu toll nii amul espace bu mu jaar. Ñu ngi koy jaajëfal, di nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp. Day leen continuer nag di suivre li nga xam ne mooy 10 minutes ak Diomaye. Dina daw nag ci chaîne YouTube bi ñuy wax Démocratie TV, mi ngi ci TikTok bi, mi ngi ci Instagram bi. Ñu ngi leen di jaajëfal, di ñaanal ñëpp jàmm. Kon ba suba incha allah rabbi pour 10 minutes pour Diomaye, prochaine fois incha allah.